Moo am di dëggal tamit que ki nga wax ne côté Yëmbal ñàkku na ci ay waxtu yu néew, maanaam lu motul, lu paasewul 24 heures, lu paasewul 24 heures, maanaam benn fan, am na gàllankoor feebar bu ko dal. Ñuy wax ne xëy na niñ ko médecin yi diagnostiqué, mun nañu wax ne que AVC la. Te puisque ñàkku woon la, ñun ci suñu définition de cas, lépp li nga xam ne mooy MAPI, mooy manifestation bu war a jóge ci vaccin, nee nañu nit ki su ñàkkoo, su dee ci ay fan yu néew ñoo ci topp, mu am benn réaction bi nga xam ne kat xel dem na ci vaccin bi, nañ ko téyendi, nañu téyendi foofu ba prouver ne que du moom. Kon mu ñun dañ koy téye ne que loolu kat munuñ ci génnee vaccin, waaye nag dañ koy topp ba fu muy leeree. Ñun no démarche boobu mooy démarche scientifique. Nit ki su ñëwee ñàkku na, xëy na am na li ñu gis ci moom, li ñuy jàpp, puisque feebarul woon bi muy ñëw, xamuñu ne def feebar. Même su dee nit ñi dinañ enquête xam, su dee gisuñ ci moom feebar wala feebar boobu kat li mu am noonu bi muy ñëw di jóge këram wala di ñëw di ñàkku, loolu ànduloon ak moom. Loolu su ko dabee, ñun de, jusqu'à preuve du contraire, ni ko tubaab yi di waxee, dañuy xalaat ne que dañuy wax ne lii kat mun na jote ak vaccin bi. Kon nag dañ koy topp ba ci càppaandaw li ñu xam ne que lii kat bokku ci wala ci la bokk. Loolu attitude scientifique la, noonu la ñuy démarche boobu la ñuy am ci vaccin, du ci vaccin AstraZeneca bi rek, ci vaccin yëpp, parce que programme élargi de vaccination noonu la tëddee, noonu la tëddee, noonu lay doxee ci mbirum vaccin ci àdduna bi yëpp. Noonu la saa bu nit kii loolu dab, su la dabee, dañ koy saytu ba xam ne du moom wala moom la. Te fi ñun cliniciens yi ci programme bi d'abord moo koy njëkk a saytu. Su ko saytoo, ànd ak cliniciens yi, mooy professeurs yi, dem ba jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy yore, ñi nga xam ne ñun ñu génn ci, ñoom ñooy yore imputabilité. Ñu seet ñoom ñëpp, ñu réunir ci seeni kuréel di xool malade bi benn par benn, li ko daloon ci feebar, ci enquête ak tout tout tout, ba xam ne lii kat loolu la wala du moom. Noonu la ñuy defee mbirum.
Est-ce que am ngeen app boo xam ne ci ngeen naan kat bu ñu ci yeggee danañu xam ndax c'est lié ou pas?
Am nañu app, am nañu app, parce que malade bi ci boppam fu mu nekk nii ñu ngi mu ngi entré. Bu entré, am na ay analyses yi ñuy def.
Téye ngeen ko.
Téye nañ ko. Am na ay analyse, am na ay rajo, lépp li ñuy def. Suñ ko defee ba pare, rapport bi dañ koy jébbal comité d'experts. Ñoom dinañu convoquer nu mu gën a gaawee ci urgence, ñoom ñëpp ñu toog saytu ko, ñoom ñëpp ñu ku ci nekk feebar yi nga xam ne moo nekk ci moom, ku ci nekk kàngam boobu dina toog. Su fekkee ne AVC, cardiologue yi, neurologue yi, ñoom ñëpp dinañ ci toog ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ñu toog saytu ba ñu ne kat ñoom ku ci nekk ci li nga xalaat ak rajo yi ñuy def ak analyse yi ñuy def ak lépp lépp lii yëpp, duñ ko ŋànke ba xool ba saytu ko, càmbar ko, lii kat xalaat nañ ne que ci vaccin bi la jóge, wala lii kat ñun xam nañ ne que jógewul ci vaccin bi. Noonu lay demee. Te ñun xam nañ ne que loolu du yàgg, parce que ñun ci urgence lañ koy teg pour am résultat yi, dañ koy jël en urgence. Ci fu ma nekk nii, li ma jàpp ni bëggoon naa au plus tard alxamis comité bi réunir, parce que ñun mun nañu am à partir de suba analyse yépp lii ci war pour ñu xam ko. Loolu nag noonu nag dama ko bëgg a xama jaaraat ci loolu encore. Noonu la programme bi tëddee, noonu la vaccination bi tëddee, du ci AstraZeneca, du ci beneen ak beneen ak beneen. Loolu la lépp.
Maanaam protocole la bu fi nekk, noonu ngeen di doxalee ak
Waaw, noonu la ñuy doxee.
Professeur Ousmane Ndiaye, xam nga bu ñu nee.